Aoudu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu ci baat yu tedd yooyu ñu wax, muy baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jaajëfal Serigne Fallou Gumbale mi ñu nekkal ci xarala gi, jaajëfal Serigne Chouaïbou Diop, Alxaaji Sanjogu, Baye Hassan Mesere ak mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi topp darsu yi fii ci tafsirul Quran ci Solution TV. Ñi ngi taxawoon ci fa dhakkir lañ war a toll tey. Fa dhakkir in nafaati dhikra. Ñi ngi taxawoon ci wanu yassiruka lil yusra, war a tàmbalee fa dhakkir in nafaati dhikra. Sayadakkaru man yaxsha wa yatajannabuha al ashqa alladi yasla annaara al kubra thumma la yamuutu fiha wala yaxya. Qad aflaxa man tazakka wa dakara sma rabbihi fa salla. Bal tu'thiruuna alxayata addunya wal axiratu xayrun wa abqa. Inna hada la fi suxufi al ula, suxufi Ibrahima wa Muusa. Nee na fa dhakkir, auzu billahi min shaitan rajim, bismillahi rahmani rahim. Fa dhakkir, na nga fàttali yow yonent Yàlla Muhammad. Fa dhakkir, na nga waar gaañi, na nga leen delloo si waat. Waaw, in nafaati dhikra, bu fàttali di jëriñ. Ndax léegi-léeg nag wax yam ak ñàkk a wax. Waaw, am na koo xam ne waar ak ñàkk a waar a ci ne Yàlla def ci yeewi yonti Yàlla Muhammad, ne ko baal naa la ko, bu la neexee waar leen, bu la neexee bu leen waar, waaye li wér mooy du ñu waaru. Waaw, du ñu waaru, coono boobu du ma la ko teg, du ñu waaru. Yow nag boo leen waar rek, boo leen waarul, ci yow la des. Sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum, ak lu mën a xew laa yuminuun. Waaw, waaye en tout cas li am solo mooy aji gëm moom, aji gëm moom fàttali da koy jëriñ. Waaw, aji gëm Yàlla moom heure bu ñu fàttalee, heure bu ñu waaraatee rekk mu jëriñ. Waaw, loolu mooy fa dhakkir wa dhakkir fa inna dikra tanfau almuminin. Waaw, yal nañu Yàlla boole ci ñooñu nga xam ne dañuy jëriñu ci ay waaraate, dañuy jëriñu ci ak fàttali ak soññe jëme ci Yàlla. Sayadakkaru, dana mu waaru, dana fàttaliku, dana waaru, dana soññu. Man yaxsha, gis nga karagal Yàlla. Moo tax bul tàyyi, defar rek, dana am benn benn yu gëm yoo xam ne daañu mën jëriñu ci leer yi ngay sànni yow sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne jaam bu toog rek seen muy bëbbeeku di wax cay Yàlla. Am na ñu amoon chance ca xamuñu ko. Ku Yàlla dimbali ngay dundandoog yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga seen koog jëmmam ju tedd ja, mu toog di ballal ay leer ci gémmiñam gu tedd ka ngay déglu. Allah, seetet, wallahi am nañu Yàlla xéewale, am nañu Yàlla xéewale de. Ñi Yàlla dimbali ñu dundoon ak yonent, gis ko ak bët ba pare gëm ko, daan toog jàkkaarloog moom muy ballal ca gémmiñam gu tedd ga ay leer di jolli, ñu koy taataan, muy dugg ci seeni nopp, di tuuru ci seeni xol, ñuy fees dell ak Yàlla. Sëñ bi, teraanga jooju ku ko Yàlla defal waratoo bëgg dara ci àddina. Waaye doo xam ku gën a ñàkk chance ku fekkee jamono boobu di dund jàkkaarloog ku tedd ki muy génn ci gémmiñam gi leer yu tol ni maara day taali, waaye rekk nga gumba taxlu ne doo ko dégg. Fatet yan ci Yàlla musal. Te Yàlla wane la noog moom sallallahu alayhi wa sallam, muy ballal ca gémmiñam gu tedd ga ay leer.
Nopp yi di ko taataan ak noppi xol ya. Waaw, mu di fa ballal ay leer, leer yuy xemmem loo jaam bi Yàlla, leer yuy puuse jaam bi mu jëm ci Yàlla, leer yuy yokk jaam bi ak dogu mu jëm ci Yàlla, waaye leer yoo xam ne mooy gën a dooleel ak cofeel jëme ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seconde bu nekk, cers bu nekk nga di ko gën a bëgg, di ko gën a sopp, di ko gën a fuglu. Kenn du moom sallallahu alayhi wa sallam. Wa yatajannabuha, dana mu teet, dana bàyyi, dana moytu sa waaraate wi, dana ko daw. Al ashqa, ki gën a texee di mooy li may wax léegi. Waaw, ki gën a texee di, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog di waaraate nga ne pëccët jóg dem bàyyi ko fa. Wallahi te dañ ko daan def, toog di waaraate ñu taf seeni nopp jóg dem bàyyi ko fa. La tasma'u li hada alquran wala xaw fii, dañ naan taxaw ci wetam sax di yuuxoo muy waaraate, ñoom déglootuñ ko léegi. Waaye dañ ne même bu ngeen bàyyee sax mu wax ba nit ñi déggu ko, ñi ci des buñ ko déggee rek danañ ko gëmi, da ngeen di fexe bu ko kenn dégg rek nu tàmbali yuuxu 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 yuuxu. Li wolof naan nan coow dëgg réer, nan coow dëgg réer. Waaw, moo tax Yàlla ne ko ah defal rek. Am na ñu Yàlla baaxee, am na ñu tuuti ragal Yàlla, ñoom boo fàttalee rek ñu fàttaliku, soo waaraatee rek nu waaru, boo soññee rek ñu soññu. Waaye am na ñu ñàkk chance nag, ñu texee di, ñoo xam ne booy tàmbali ñuy daw, buñ déglu de. Bu ñu doon zappé télé sax, bu ñu ne nii ba yem ci fu nu naan Yàlla nee na rek nu zappé, ñoom koy ca ngumbaay ma xumbaay ma rek. Kazalika seen téléphone duñ ci xool mukk lu leen di jëme ci Yàlla, mukk, ay caaxaan rek, ay caaxaan rek. Loolu musiba la. Moo tax mu ne wa yatajannabuha al ashqa, ku texee di mooy daw sa waaraate, ku texee di mooy rejeté sa waaraate. Alladi, koo xam ne yasla naaral kubra, yasla daañu ko jaar, daañu ko séndal an naaral kubra, safara wu mag wa. Waaw, mooy safaraw allaaxira, safaraw àddina mooy safarawu ndaw wi. Bu ñu nee naaral kubra rek, safara allaaxira lañ ci jublu, mooy safara wu mag wa. Bu dee safara bii ñu xam ci àddina nag, lii moom safara bu ndaw la. Waaw, safara bu ndaw la, parce que safara boo xam ne bu la lakkee ba pare dalay bàyyi. Safara bee dalay lakk ba nga seey, ñu tëggaat la mu continué waat. Waaw, kenn xamul lu mu doon. Moo tax naaral kubra la, kuñ fa dugal rek sa àddina yàqu na, sa àllaaxira yàqu na. Summa laa yamuutu fiha wala yaxya, mu ne bu fa duggee, summa topp, laa yamuutu du dee, wala yaxyaatu du dund, du dund du dee. Nee na ñi ña tàbbi safara du ñu dund du ñu dee, dañuy tagga témba ni ca diggante ba, kenn xamul ci lu ñu nekk. Waaw, summa laa yamuutu fiha wala yaxya. Mu ne xadd aflaxa, sa dëgg-dëgg, xadd sa dëgg-dëgg, aflaxa texe na, man tazakka, ka laabal ngëmam, ka laabal bakkanam, wommatu jëm ca Yàlla. Mooy xadd aflaxa man tazakka, ki am ngëm gu set wicc, du bokkaale Yàlla ak dara, di jaamu Yàlla jaamu gu sell, jaamu goog du ci rax daraay intérêt lu jëm ci boppam mbaa lu jëm ci leneen. Yàllaay kese. Sunu boroom ne kookoo texe. Waaye koo xam ne moom léppam da koo njar, du def dara te Yàlla tax, kooku bokk ci de. Xadd sa dëgg-dëgg aflaxa texe na, man tazakka, ki sellal ngëmam ci Yàlla. Wa dakkara sma rabbihi fa salla, wa dakkara mu bakk di zikkar, isma rabbihi turu boroomam ca kaw. Allahu akbar. Fa salla mu julli teg ci.
Moo tax julli acte boo def na allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Acte boo def ci julli rek allahu akbar. Am na ñu ne qad aflaha, qad sa dëgg-dëgg aflaha texe na man tazakka, ka génne azaka ci alalam. Waaye bakkan alal la, ngëm-ngëm alal la, boo ko wéetalee Yàlla mu jëriñ la. Waaw, moo tax am na ñoo xam ne dañ ne zakatul fitri bi ñuy génne ci weeru koor ak booy dem di julli ji di tudd Yàlla, soo yeggee nga julli, ñoom dañ ne dañ koo tënk ci aaya bi. Mooy qad aflaha texe na man tazakka, ki génne muuru kooram, wa dakara sma rabbihi, mu bàkk buur bi di tudd Yàlla buy dem allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asira, fa salla, ba pare mu julli. Am na ñu ci am déggin woowu, waaye loolu ab déggin la rek. Waaye daal li wér te wóor mooy xadd texe na, xat sa dëgg-dëgg aflaxa texe na man tazakka, ki sellal ngëmam, wa dakkara sma rabbihi, muy bàkk turu boroomam di ko zikkar fu mu mën a toll. Zikkar bi terewu koo julli de, fa salla boole ci muy julli, di jullil buur bi subhanahu wa taala, julli juróom yi Yàlla gàll ci loosam. Bal li fi nekk sax tu'thiruuna al xayaata dunya, waaw, ñu gannaawal dunduk àddina gu ñàkk solo gi, waxu ci dara. Waaw, wallaay ndeysaan, xam nañ ne àddina bi du dara, xam nañ ne wal axiratu alaxira xayrun moo gën, wa abqaata mooy des. Ba ñu xamee loolu ca lañ gannaawal àddina jiital alaxira. Waxoon nañ ko, ñu jaaraat ci Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil, dégg naa moo daan wax ne àddina man de banaa laak sa fari dof yi la nopp. Waaw, àddina man balaa naa bàyyi naa laak sa fari dof yi la nopp, man dey firdawsee di ndaw si ma nopp. Wallahi ku la nopp dafa xamul mbon mbon yi nëbbu ci yow, bis bu ko xamee dana la sànni ni me du mu nëb. Waaw waaw, ndeysaan, dëgg la de. Moo tax mu ne wal axiratu xayrun wa abqo, alaxira moo gën te mooy des, mooy sax, ndax moom du jeex te àddina day jeex. Inna haada, lii ma la wax, la fi suxufi l ula, moo nekkoon ca suxuf yu njëkk ya, comme suxufi Ibrahima wa Muusa. Waaw, lii ma lay wax de nga koy gis nii ci waaraate ak di soññu nit ñi ci defar seen pas-pas, di soññu nit ñi ci tudd Yàlla, di soññu nit ñi ci jaamu Yàlla. Mu ne lii moo ne woon ca suxufi Ibrahim ak suxufu Muusa, lii fa ne woon, maanaam téere yu njëkk ya jiitu woon téere yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy téere bi yonti Yàlla Muusa ba di Tawraat, wala suxufu Ibrahima ya nga xam ne daan nañ wax ne ay fukki suxuf la. Yàlla ne yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaraati wii ma lay def fii ak soññe gi ak ñaax gi ma lay sant nga def ko jaam ñi, moom laa daan soññee jaam ña leen jiitu woon, bokkoon ci njabootu maam Ibrahim alayhi salaam, waaye bokkoon ci njabootu yonti Yàlla Muusa alayhi salaam. Kon li nga ciy déggee mooy lan? Lislaam moo mët, parce que dafa reprendre yu njëkk ya indi ko ba pare andiwaale lu ñële andiwul woon. Moo tax mooy diine ji mët sëkk. Maanaam diine ci yonent sallallahu alayhi wa sallam la mëtee. Ñi doon ñëw dañu doon ñëw di indi ay pàcc. Bi ñëwee ba ci yonent Yàlla Muhammad nag, Yàlla matal lépp sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, mel ni na saar wi jeex na. Sabbih isma rabbika foofu la jeexee. Inna haada la fi suxufi l ula, suxufi Ibrahima wa Muusa. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci bàyyi xel gi ngeen doon bàyyi xel seen tafsirul Quran. Ñu jaajëfal Serigne Fallou Gumbal mi nekkoon ci xarala gi, waaye jaajëfal mboolem téléspectateurs yi ñu doon bàyyi xel, jox leen dig daje suba ak jàmm incha allah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.